La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Addi maam Cheikh Ibra lay laaj. Maa ngi ñaan nag képp ku ma ko jox, lépp loo xamante ni mi ngi rotee ci tur Yàlla bi, Yàlla nañ ko bokk ak jaam ñëpp barke Alxuraan. Addi Cheikh Ibra nag laa wax, waaw. Addi maam Cheikh Ibra lay laaj.
Aja fils de Badar.
Dara si kër, dara si kër de. Addi ji may laaj, li tax ma koy laaj man xam naa ko. Moom fi si kër lépp neex na, waaye lii heure bii ku ko déglu te am tuuti tawhid sa diggante sa borom di nga xam ni maanaam neenu lam cay wax lépp nag, lépp noonu la demee. Te ku doon ab ku doon jullit te jullit gi dëgg ci yow, lii noo mën a def mu laal la. Soo ko xamul nag, demal nga gëstu ji ko. Muy Karbala jii muy wax.
Fils de Badar.
Ba nëgë ni day dox, ba nëgë ni suuf sax jàppoon surtout yonente ba daggate leen ko, ba nëgë ni mu ngi jooy. Addi Cheikh Fall jii may laaj nag, Cheikh Ibra laa koy laaj. Waaw, kay leen jox ma addi Cheikh Ibra. Njabootu Cheikh Fall bi de, lii njabootu Cheikh Fall gii ak waa kër ñii ko yaakaar, suñ fi jiitu woon Karbala du am, du am laa wax. Kon yonent bi li mu daj ci xare du ko daj benn xare mu jeex, lislaam taxaw, yoon bi dem ci ne bokk waa kër yonent bi.
Badar metti na, Xaybar metti na, Badar metti na, Xaybar metti na.
Jërëjëf, jaajëfati. Di siyaar kilifa yi fi toog, di siyaar suñuy mbokki taalibe, di siyaar suñuy mbokki.
Ci daari dunya ci daaru dunya wala uxra. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Sëñ Cheikh Ndigal Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Ak képp kuy dégg rajo bi, ñu ngi dégg lu baax. Kenn ku ne na jox loxo comme dendal di ko baal maq, di ñaanal suñu way dawlu, yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexee. Ñoo ngi dégg lu baax, di siyaare suñu soppe yëpp nag. Dañ yàgg taxaw bis bi, yàlla na ko yàgg fekkee. Képp ku fi indi tawat, yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi siyaare kul.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.